Fay nañ la sang bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di tatagal ci bërëb bi, di leen wax marhaban bikum.
Macha Allah. Ak ñu ngi gën a xamee Cheikh Abdoulaye borom kurus gi, mais tey dañuy gis kurus gi, gis leneen lu ñu jaaxal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ndax mbir kenn du ko tënk ci lenn rek. Doomu aadama suy dund mu ngi ñaan yokkute, mu ngi ñaan yëkkatiku. Comme Yàlla def na nag, ginnaaw bi ñu doonee xam-xam, jàngaat, ñu tukkiwaat ci yeneen dëkk di gëstu gëstu nag ba Yàlla def ñu gëstu ba yem ci yet bi. Ñu ngi gëstu dukk ci benn dëkk bu mag, dëkk bu sori, dem ba biir Tumbuxtu ci Mali, gëstu, Yàlla dimbale ñu, jox ñu xam-xam. Yet bi nga gis nag, yet la boo xam ne du teew ci bërëb boo xam ne seytaane dafa am. Mu yet boo xam ne doomu aadama bu ko am di ko jëfandikoo, dina bëri yàqu-yàqu yu nekkoon sa wàllu yaram dina dëñ, di nga mucc ci jafe-jafe yu bëree bëri, waaye dina ubbi sa wërsëg, dàqal la seytaane, xëcc lu bëree bëri. Mu nekk yet boo xam ne daal mën naa wax ne kaaraange la, te politiciens yu bëree bëri defal nañ leen yet bi ci élection yi. Yaakaar naa bokk na ci lu musal ñu bëri ba nga xam ne tey mucc nañ ba élection yi jeex, ñooñu gisoo benn jafe-jafe jëm ci seen côté. Moo tax yet la daal boo xam ne kilifa yi laa ëpp lu mu koy liggéeyal ak ñi nga xam ne dañu nekk ci yenn liggéey yi nga xam ne dafa xaw a bëri risque.
Mais yet bi Tumbuktu nga ko jëlee?
Tumbuxtu la ñu Yàlla dimbale, ñuy gëstu rek. Xam nga xam-xam moo nekk loo xam ne booy gëstu te tayaloo, bés dina ñëw nga jot sa càkkuteef. Moo tax Yàlla dimbale ñu, ñu tukki ci dëkk yu fasantikoo di gëstu ba Yàlla may ñu lii. Waaye nag du yet dong, li ci nekk lépp ay kayit la, dañ ko bind mu nekk ay xaatim, nekk ay kayfiyaat yu wér, ñu dolli ci sunguf, dolli ci ay reen, ëw ko def ci ay seetu. Secret la daal, mbóot la bu mag.
Te yet boobu noonu cher na?
Déedéet, képp ku ñëw rek dinañ dimbalante ci yet bi.
Mais ci kër gi nga koy bàyyi wala da ngay doxantoog moom?
Man fu ma jëm dama koy yóbbu, ndax nit du dem guerre di fàtte armam ginnaaw. Moo tax daal su may tëdd day nekk sama côté, fépp fu ma jëmit dama koy gàddu di ko yóbbaale. Su ma ko yorul sama loxo it, dinaa ko dugal fenn ci sama biir yaram ba kenn du ko gis.
Mu yet bii nii.
Yet bu yéeme ngi nii, yet bu doy waar mu ngi nii.
Alors seen biir wax dama dégg nga wax ni politiciens yu bëri liggéey nga jeeg ñoom, mais am na politique mos nañoo wax ak yow nga wax lu jëm ci wàllu gouvernement Macky Sall. Nga waxoon ni dina toog, mu toog. Nga waxoon ni itam ne ci gouvernement bu yees dinañ gis changement yu bëri. Lu la ay jinne wanoon la, loo seet ba gis la, wala lu la sa ay rawaan wax?
Loolu képp koo gis muy ñaan Yàlla, dina am ay rawxaan yoo xam ne ñoo ñëw di la waxal. Waxal nañ ma ci élection yi lu bari, ma wax la ko yow, waxaat ñëwaat ci remaniement bi ñu génn ni ki fan yi ñu wax ci. Waaye waxoon naa la tamit ne dina bëri ñoo xam ne kenn du leen wàccee ci poste yu nekk. Ndax lu tax? Daf ci am ñoo xam ne dañ jëflante, muy poste yoo xam ne suñ jëflante ak yow, suñ la ko joxee ba pencam Yàlla, yow yaa fay bëgg a jugee rek.
Kon donc ci ministre yi nga xam ne toog nañ ci place, am na ñoo ci liggéeyal?
Am na ñoo xam ne duñ mus a wàcc.
Ndax nag yaa liggéey ak ñoom?
Tànk Macky Sall mu ngi fi, duñ wàcc.
Loolu li ma bëgg a xam ba xam yow yaa liggéey.
Liggéeyal nañ ministre yu bëri ñi jëflanteel, du ma tudd seen tur, waaye ministre gouvernance bu mënante di ñëw danañ bokk ci gouvernement boobu.
Même bu Macky wàccee?
Bu fi Macky jógee, ñooñu mën nañ ci bañ a bokk, waaye dama ne ñu ànd ak Macky Sall nekk poste ministre, ñu jëflante ak ñoom, dinañ des ci poste bi ba Macky jógee fi.
Loolu lan nga liggéey ak ñoom?
Dafa am loo xam ne buñ la ko jëfalee, dañuy jël sa tur féetale ko kaw. Képp koo bokkal mbir di xëccoo, yow yaay mujj jël xëccoo boobu noonu. Comme mbir mi xëccoo la, ñu bëri jàqoon nañ nag, gëmuñ woon ne dinañ nekk ministre, waaye bi Yàlla defee ñu jëflante, ku ci nekk ma digal la sarax yi nga war a def, ba nga demee dañu noddaat sa tur, jox la poste bi gën ba nga nekkoon, wala ñu dugalaat la ci gouvernement bi.
Ñenn ñi ñu wàcce, amul ñenn ñu ci amaloon bor ba tax ñu wàcce leen?
Waaw, loolu wér na, waaye nag rafetul jëflante ak nit ba pare taxaw ci télé di tudd turu kenn. Rafetul, mënul ñàkk.
Wàcce, am na ñu la ci yoreel bor?
Bëri na, parce que ñun chaque jour nga gis nit ku ñu wuruc, waaye nag Yàlla def na duñ toppante ak kenn. Bu doon képp ku ñaanal mu gis, joxuñu ñu toppante ak moom, kon jafe-jafe day gën a bëri. Bëgguñu nekk doomu aadama yu mel noonu.
D'accord. Président Macky Sall, gis nga mu yàgg ci nguur gi?
Am nañ ci yaakaar, te tànk yi mu jublu nii dina yàgg ci mbir yi, ndax doomu aadama la boo xam ne dafa bëri góor Yàlla yu koy ñaanal. Gëstu naa, dem naa ci dëkk yu bëri, xaritoog góor Yàlla yu bëri ñoo xam ne nii sonn nañ ci élection yi lool, ndax dañ ne day toog, te loolu am naa yaqin ak yëg-yëg lépp. Su buggaatoon beneen mandat sax, su ko demandé ñu ñaan Yàlla, Mu nekkaat loolu noonu, ndax góor Yàlla yi nekk ci ginnaawam di ko ñaanal dafa bëri.
Baax na, nee nga tukki nga lu bëri, waaye itam ci fi nga tukki bitim réew am na ñoo xam ne itam ña nga fa ñëw tey leen mooy wàllum kayit. Lan la ci Cheikh Abdoulaye man?
Wàllu kayit damay faral di wax dafa nekk loo xam ne ñun dañ ci pare. Wàllu kayit dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ñu ci may. Kuñ ci jëflanteel 40 guddi lañ la may, waxuma 40 at, waxuma 40 weer, 40 guddi. Kuñ jëflanteel ci wàllu kayit, Yàlla dina la may kayit ak réew moo mënanti di nekk. Même bu dee kayit ngay toppatoo ci dëkk bi, moo xam concours la, moo xam kayit gu tëcc ci nguur, ñëwal fëgg buntu jàmm bu xeebu bii. Su ma tey 40 guddi ci kàttanu Yàlla, li ngay sàkku Yàlla jox la ko.
Ñi nga xam ne ñoo bëgg bàyyi rek di way mbaa ñuy mbër wala ñuy politicien wala ñu bëgg.
Bayre dafa am solo. Bëri na politicien wala musicien yu fi amoon bayre nga dégg seen tur, dem ba ëllëg déggatoo seen tur. Li ko waral mooy bayre bi dafa des. Doomu aadama daal yaakaar naa suñ la taalee doo fay ba pencam Yàlla. Ñun nag dañuy taal doomu aadama ci juróom-ñaari garab yoo xam ne nii bu ci nekk dañuy dem ñu jël fa tàgg. Wax naa ne tàgg day féete kaw, wax naa ne tàgg ci ker lay nekk. Mu nekk tàgg bu ne ñu jël ci benn bant def ci càngat yoo xam ne nii tey soo ko jëfandikoo di nga tàkk ba pencam Yàlla dootoo fay. Am na ñoo xam ne nag seen bayre yi jeex na bu yàgg a yàgg, ndax suul nañ leen, xeex nañ leen ci wàllu mystique ba nga xam ne ñooñu tey dootuñ tàkk ba pencam Yàlla. Waaye nag ku ñëw fëgg buntu jaam bu xeebu bi, lépp looy sàkku rek ci wàllu siiw wala wàllu bayre, Yàlla dina la ko may. Ba boo ragalee suñ la defaree bayre, soo ragalee da ngay reculer, parce que doomu aadama yëpp dañ lay jublu, nit ak lu dul nit yëpp dañuy jublu fëgg sa buntu.
Mais kii soxla bay parfois day bëgg mu kaaraange, maanaam cat ak làmmiñ yëpp yi nga xam ne day ñëw ci moom.
Wax naa ne kaaraange doomu aadama bu ko amul mënul mucc. Wax naa ne ñàkk kaaraange ku ko amul, cat ak làmmiñ pour mu dugg la day yomb. Wax naa ne bëy bi nga xam ne dugg na ci cin li, cat ak làmmiñ daf ko fa dugal. Bët daf ko gis rek, làmmiñ tudd ko, mu dugg ci yeneen jafe-jafe ba nu mu mujjee ci cin. Loolu la doomu aadama yu bari loolu daf leen dal. Bët ak làmmiñ dafa dal ci seen kaw, yàqal leen lu bari. Ki gën ci mbindeef yi, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yataawusu mi aynil jaani wa aynil ins, dafa mës di mëslu ci lu jëm ci bëtu doomu aadama ak lu dul doomu aadama. Sëgam moo ñu gën, moo ñu gën a foor, moom la cat ak làmmiñ ak liggéey jàpp ba mu dugg ci teen. Yàlla wàccee xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbin naas, wàccee ixlaas, mawazatayni, wàccee lépp ne ko jàng ko, soo ko jàngee Yàlla dina dindi njabar yi. Yàlla yonent bi def loolu sallallahu alayhi wa sallam, loolu dëñ. Comme moo ñu gën, gën ñoo foor, moom lañ njabar. Njabar nekk na loo xam ne lu am la, te nañ moytandiku cat ak làmmiñ. Suñ amul daal muslaay, nañ moytandiku cat ak làmmiñ. Suñ ko amul nag, nañ ñëw fëgg buntu jàmbu xeebu bi, aajo yëpp dina faju. Kuñ belende ba pare ci yow ba pencam Yàlla, kenn du mun ci yow dara. Képp koo xam ne joxoñ na la baaram te joxoñ rek la ci jublu, kooku noonu balaa moo mat 40 guddi di nga dégg ne am na jafe-jafe. Wala moo mat 40 guddi mën nga dégg ñu ne am na AVC, wala def na accident, wala dugg na ci musiba gum warul dugg. Ndax lan? Dafa am kum songu. Bi mu songee nag fekk fa buntu kaaraange. Kaaraange googu noonu bu ci nekk dafa am Dañuy liggéey ci wàllu kaaraange.
Loolu ngay liggéey.
Suñ ci liggéeyee rek da ngay gis ne lépp loo xam ne nii def nga ko doomu aadama bi, doomu aadama bi nekkul moom nga ko def, waaye ka taxaw ci bunt bi di ko aar. Ndax ñun ku ñu jëflanteel dañ lay booleeg rawxaan boo xam ne moo lay sàmm di aar sa lépp. Képp ku jëflanteeg yow rek day mel ni rawxaan boobu la jëflanteel.
Macha Allah, am na ñoo xam ne itam dañ leen a yoral bor te leen koo fay. Lan la ci Cheikh Abdoulaye mën?
Waaw, képp koo xam ne yoral nañ la bor nga bëgg ñu fay la ko, suñ jëflantee dinañ la fay bor boobu noonu. Jàng nañ ko ci benn dëkk boo xam ne boo fa yegsee, dama gëstu ba yegsi ci dëkk bi, mu ngi nekk ci Togo, dëkk bu ñuy wax Kara. Boo fa agsee ne dañ ni diw daf ma yoreel bor, dañ lay laaj ñaata la, nga wax ko ñu jël xaalis bi ñu fay la ko. Dëkk boobu lañ jàngee loolu. Waaye nag jamono ji dafa compliqué, léeg-léeg nga gis nit ku ñëw wax la loolu, soo jëloon sa alal jox ko mën nañ koo fay sax mu ñëw ne fayuñ ko. Looloo tax bu njëkk ba dañ daan def loolu, waaye léegi képp ku ñëw rek boo fëggee bunt bi, incha allahu lépp lu la doomu aadama yoreel muy bor, ñëwal, mu neex dana la ko fay, mu naqari dana la ko fay, buy jaay këram dina la ko fay, buy leb dina la ko fay.
Ñi bëgg jabar nag.
Loolu noonu.
Waa jëkkër jëkkër tëleen.
Loolu noonu dañuy sangat. Loo xam ne bu ñu la sangee 40 guddi di nga am soxna, 40 guddi di nga am borom kër.
Bu dee doom nag?
Doom tamit dañuy seet nit ki nag lan moo ko taxawal. Am na ñoo xam ne ci seen dund Yàlla nammul ci ñoom ñu am doom. Waaye nag buñ la gisee xam ne Yàlla namm na doom ci yow, ñu xam ko, ndax sëriñ moom comme docteur la. Docteur nag da ngay ñëw mu consulter la, xam li nekk ci yow ba pare door laa jox. Moo tax ñu ci bëri di nga ñëw ñu jox la garab, fekk loolu gënul ci yow. Waaye nag nit ki balaa nga koy jox dara da nga koy consulter ba xam li nekk ci moom ba pare nga jox ko garab. Kuñ jëflanteel daal mu bëgg doom te war a am doom, ci kàttanu Yàlla dina am doom.
Da nga liggéey kànnaar?
Karnaar dañ koy daw, ndax dëgg-dëgg bëri na lu ñuy def muy jëm ci wàllu gàllaaj ju ñuul. Dañu dem ba ci jamono dëgg-dëgg suñu yaram meetuñu ñuy jëf dara lu ñaaw, waaye nag mën nañ ko, xam nañ ko, waaye da nga koy jëfal nit mu daal di def ci doomu aadama loo xam ne warut, rafetul. Ñun bu ko defee dañ ciy am layoo ak suñ borom, te lépp loo fi def ci jamono ji bés dina ñëw nga taxaw, ndax iskullama yarawna hinan faani, bés lépp loo mënante di def kullu man alayha faanin, nga taxaw ci sa kanam borom, jaaraat ci la nga defoon di ko répété. Moo tax lu ci bëree bëri ci jamono ji dañ koy moytu, waaye nag mën nañ ko, kenn dàquñu ko.
Macha Allah, dëkk bi bëri nay lakk, marché boo dégg ma ngay lakk. Du ñàkk sa rawaan yi déew la dara.
Gàllaaju lakk nag am na. Gàllaaju lakk soo ko amee, marché bi mën la lakk ba jeex, Yàlla suturaal la, yow doo ci bokk. Waaye nag lu jëm ci wàllu lakk, rab yi dañ koy def, waaye tamit da ci am yeneen phénomène yoo xam ne tamit day nekk mbir yoo xam ne dafa naturel.
Yow lakk yi am fii sa rawaan yi déewuñu la dara.
Lakk gi li gëstu naa ci te maa ngi ciy gëstu ba léegi, waaye solution bi bés bu ma ko amee rek dinaa leen woo ngeen toog, ma ne leen suñ sarxee nangam ak nangam dinañ ci gis dara. Waaye ñu ngi ciy gëstu nag, nekkul ne dañ ci noppalu, ndax lépp lu xew ci réew mi ñu ngi def yitte di xam lan moo ko sabab. Ba ci élection yi ñu génn nii, gis nañ doomu aadama yi ci jot a ñàkk seen bakkan, dem nañ gëstu ba xam ne lii ndeke ay sacrifice la woo xam ne politiciens yi ñoo ko defoon ngir lan nguur moo leen yitteel, waaye du Yàlla.
Rawaan la lañ la wax.
Wan nañ ñu, gis nañ tamit.
Macha Allah, Cheikh Abdoulaye moom la ñu dalaloon borom kurus.